Bambilor a ngi noonu dugg noonu ci biir géew bi. Waaye présentation li nga xam ne mooy huitième combat bi. Huitième combat bi moo nekk noonu. Bébé Ousse moo nekk noonu taxaw. Waaye Abo tamit mi ngi noonu ci biir géew bi. Huitième bi moo nekk avant spécial bi. Ci jógee dem ci spécial bi. Bébé Jali la ak Fils de Ama. Ndeysaan, Bébé Ousse a ngi noonu, yëkkati na loxo. Bébé Ousse yëkkati na loxo. Waaye Yaxi Bambilor a ngi noonu ci biir géew bi. Lan lay suul foofu? Ndeysaan, loolu mi ngi miiree. Moom Yaxi Bambilor mi ngi noonu tojal, ndeysaan. Plaqué ne ko mu daanu côté gauche, plaqué ne ko mu daanu côté droite. La ilaha illallah. Lan moo xewaat? Lan lay defaat? Rëpp na, def quatre appuis. Waaw waaw. Yaxi Bambilor daa mel ne tey du dara làmbam. Dafa mel ne làmb ji nekkul ci ay loxo. Wala nu ko demee noonu. Wuy wuy mbër. Ndeysaan, mi ngi noonu, Bébé Ousse moo ñu wan ginnaaw noonu. Abo bu Tëngéej moo leen jàkkaar loolu noonu, ndeysaan. Nabi, loo wax? Nabi, loo bind nii nga ne? Ndeysaan, jëlal ma Bébé Ousse a ngi noonu, pare na. Waaye xale bi ku ko xool xam ne entraîné na. Moom Bébé Ousse pare na combat bi, moom Bébé Ousse. Waaye Abo bu Rufisque nga nale, moom Abo. Te nee naa la Mor Diouf ndaanaan bi moo ñu fi woon, ndeysaan. Nee naa la bu tëggee mu neex. Xoolal ma tey stade bi ni mu taaroo, Mor Diouf. Ndeysaan, ñu ngi toll ci li nga xam ne mooy huitième combat, te heure bii huitième combat daana fekk li nga xam ne mooy stade bi commencé gën a géey, ndax mbëri ku daan da ngay yóbbu say supporters. Waaye boo xoolee organisation bi ni mu ko defee, nga xam ne am na solo. Mor Diouf du ngaaka. Ndeysaan, xoolal ma lii rek. Ba léegi ñu ci préparation bi. Bébé Ousse, ah, Abo daa mel ni dafa niin. Abo dafa mel ni dafa niin. Loolu noonu di fomp ba léegi, pompe bi yàgg na. Waaw waaw. Touba Fall, maa ngi lay ziar, di la bëgg, ngeen di bëri après bu combat bi jeexee mooy ñëw. Combat bi jeexee.
Nuyul ma ki nga xam ne mooy Adiya borom Malika, Adiya borom café bu neex yi. Abo Bébé Ousse ak Abo. Abo waaw. Léegi maanaam place Seydina ñëpp ma léegi mën nañu laaj bëri léegi. Léegi ñëpp mën nañu laaj bëri. Comme c'est que daal man maa xam booy yëpp. Ah waaw, dëgg la, dëgg la, mooy loolu. Waaye nag nekkul ñëpp lay xam des fois nag. Waaw, mi ngi noonu daal, arbitre bi sifflé na li nga xam ne mooy huitième combat de la soirée. Bébé Ousse, attention, Abo yëlal la. Ah, Bébé Ousse daan na ko. Vite fait bien fait la. Vite fait bien fait. Premier défaite Abo. Bi mooy ñaateelu combat am. Ndeysaan. Oh, kon Abo enregistré na première défaite am. Waaye Bébé Ousse mi naanaan la de. Vite fait bien fait la ko def. Vite fait bien fait, ndeysaan, Abo jommi na. Kon tey ndam li demul Rio. Tey ndam li Tëngéej la jëm. Caafee la jëm, Caare Géej la jëm. Demul Rio. Combat bi vite fait bien fait la. Xoolal ma combat bi. Vite fait bien fait la. Ay seconde lañ bëre. Ay seconde lañ bëre. Matul une minute. Ndeysaan. Laa ilaaha illallah, Bébé Ousse bëre na bëre bi daan na daan bi. Combat bi tax na vite fait bien fait la. Vite fait bien fait la. Bébé Ousse moo daan. Vite fait bien fait la. Combat bi gaaw na. Birim tim la ndeysaan, jël na tànk ba. Tëj ko mu toog. Yaay, téléphone bi laay liggéeyee. Caméra bi daa daanu. Loolu signature Ama Dia bi. Léegi yoruma micro bi def ci téléphone. Moom laa waa Walfadjri sax la, moom laa ko àllee. Waa Walfadjri laa àll micro bi. Jëlal ma Bébé Ousse ngi noonu, bëre na bëre bi daan na daan bi. Xale baa ngi noonu, vite fait bien fait la def. Vite fait bien fait la def.